Loola la.
Ah, à cause de yow de, may nañ ma fi 2 million.
Ku la may 2 million noonu?
Benn oustaz bu siiw bu baax sax.
Moo la may 2 million pour lan? Dalaa takk?
Takkaguma de, may bés damaa seetaan sa vidéo fi ngay jàngalee ni ñuy maccalee.
Waa.
May bés maa dem.
Michael, merci.
Ay guddal fan.
Waa.
May bés guddal fan.
Waa.
Man daal maa gisee ak waaje.
Waa.
Kooku nag yàgg na maa labat nag, mais comme oustaz la, nitu diine la, surtout souvent dama ko naan oustaz ak yooyu, mu ne ma oustaz.
Ku ñu attends, pause ma chérie, pause. Ku ñu xama xama xam-xam la. Michael, merci Michael, tu me gâtes, merci beaucoup.
Xam nañ ko, mais su ma kiiwee, su ma xuusee bu baax, dañuy naan kan la.
Est-ce que dooma ko bind rek moo affiché nii rek ma xam?
Dinaa la ko bind léegi nga xam.
Non, bindal, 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 parce que yéen nii ngeen may def, da ngeen may tay la. Bindal ma taal lampe bi nii, parce que fii nii. Bindal ma chérie, bindal.
Maa ngi nii di ko bind kay.
Dégg ko.
Yow maay bés, yow ñoo gisee. Mu ne ma bàyyil di ma wax oustaz, oustaz xaraami lan.
Bu ngeen demee ba def tuunu neen kay, oustaz daa war a jeex wala boog.
Waaw, mu ne ma ah, boobu dafa guñu tuunu neen, may bés boobu defaguñu sax taatu neen.
Dafa guñ tuunu neen. Sama trépied bi tey réglé wul de. Waa léegi.
Billaay dama raakaaju ko ñu laal 2 millions doo kontaan te ci macc rek.
Ma chérie, yóndeel tuur bi, yóndeel tuur bi. Bàyyi leen bind tuuru jàmm, ku bind tuuru jàmm bloqué leen ko, pardon.
Ah, bu leen bind de, xamuñu kan la.
Dégg ko mën a.
Léegi daal ma seetaan sa vidéo boobu, mooy fi nga doon expliquer.
Eh, gis naa tuur bi, waa ñëwal waa.
Waaw kay, léegi fi nga wax nga ni dangay jël glaçon yi def ko si ñaari bul yi.
Waa.
Ah, boole lem bi ak kii bi, xam nga, cristal yeeg yooyu.
Maa ko wax waa.
Maay bés bi ma dem këram.
Non, tudduma cristal de, menthe, tàngal menthe waa.
Waaw, tàngal man, mais man cristal laa dem jëndi ci, xam nga dama
Xale yii waaw, comme fasu course, ñëwal, maa ngi ñoo ma yem, dañoo ëppal, duñu yem ci li ñu wax waa.
Ma toog daal, ma yaru, xam nga, jaay ko neex tuuti, ma ni ko dama laa seet si woon parce que dama laa nam rek, maa ngi ñëw dem. Ñu ma déet, yow kay munoo demee noonu, nga ñëw ba sama kër di demee noonu. Ma ni ko ah, war maa ñëw sa kër dem. Ni ma déedéet, toogal. Moom daal weenu gauche bi lay bañ ko ko laal.
Moom weenam, moom weenam moom.
Waaw, dam kaa laal rek mu yuuxu.
Yow it bërët rek nga dem laal ween.
Ah, moom moo ma xëcc si moom, taf ma ci moom, mu jël loxo bi dawal ko ba foofu. Daal di téye rek mu yuuxu.
Xale yee féroce, maa jommi man.
Oustaz da ngay yuuxu, mu ne ma ah, oustaz xaraam mi lan moo wax di oustaz. Ma ànd ak moom, xam nga, ñu def affaire yooyu noonu, yaa am gën a xam. Wàcc ba ci suuf. Daal di def sa technique bi.
Waaw.
Rek mu commencé def yuuxu daal, siicu def affaire yooyu. Saaga sax def na ma ko jour boobu ndax loolu.
Waaw.
Saaga sax def na ma ko. Léegi nag avant may ñëw, sa technique vibromasseur bi aussi boobu dama ko bëggoon def si moom. Léegi avant may ñëw, ma ni ko damaa bëgg nga wut bii. Mu ne ma pour lan la? Ma ne ko damaa bëgg nga wut ko rek, affaire la. Léegi nag première fois bi macc bi la woon, ma maccal ko lu neex, mu kontaan, ne ma ñii di moom dama si def dara. Ma ne ko ah, ne ma waaw, ma ne ko baax na.
Ma chérie, léegi maccal nga ko, léegi à quel moment la la jox 2 millions moom, ñaari brique?
Bi ñu kiiwee ba pare, ñu laalantee ba pare, fekk na bi ma koy maccal damaa jël glaçon yi def affaire yooyu noonu, xam nga.
Moom ku ko sàkk moom?
Yii, en tout cas de moom yor na bu rëy bu dëgër sax. Jour boobu lu ma gëj a dal dal na ma, ma ñibbi si sama yaram bi tas, ma toog 2 fan maa dugg, may dox mel ni.
Nu loo bëgg a wax foofu waa?
Ah, may dox mel ni noonu ni ma ubbee woon moo yaatu nag, ndax moom bosam bi macha Allah.
Waaw.
Toll na neen na de, am na neen nu mu toll moom.
Waaw.
Léegi nag bi ñu yeggee si wàllum kii boobu noonu, ba yegg si wàllum soxante bi, ma daal di jël vibromasseur bi, ma teg ko si tuun bi.
Ma chérie, ma chérie, ban instant la la jox 2000? Man deux maa ngi ci deux briques yi de, man li ngay wax nii yëpp ñoruma.
Damaa ñibbisi ba sama kër.
Waaw.
Damaa ñibbisi ba sama kër, mu woo ma. Fekk avant may ñëw boobu envoyé na ma dara Orange, ma ne ma paasal ci lii, ma paas si daal di ñëw. Ma ñibbisi ba sama kër, mu ne ma
Nu gisuma li nga wax, nu ku la détaché.
Ma def démb fàttewu ma ko ba tey. Mu ne ma yow yëfu caga yi noo ko xamee, lii noo ko mënee?
Ma am conseiller bu baax, mu ne ma ah, ma ne ko waaw, mu ne ma waa léegi damaa bëgg a fekk ma bërëb sàngam, damaa am lu ma la bëgg a jox. Ma ñëw, mu jox ma dara, ne ma téye.
Doy na waar.
Nee na Fi nga jëm nga doo koo ubbi.
Ma chérie.
Ba ma demee ba ubbi, ma xool, ma gis muy ah, ma ni xaalis bu bëri bi yëpp pour lan la? Mu ne ma li nga ma defal rek moo neex.
Mbaa du foofu nga yeewoo ci gént gi?
Foofu la, foofu loolu laa la mën a fayee. Gént da ngay foo.
Ma chérie.
Da ngay foo.
Yeewoo goo ba tey kon.
Yeew.
Wàccal, descend, wàcc na. Du rek lañ. Non, am na ñu mën a fen nag, je te jure. Allo, allo.
Allo, my bestie.
Oui.
Non, tey nag awma benn cas, waaye man dama laa bëgg sama xol.
MSC, oh, maa la raw, ma chérie.
Dama laa bëgg, moo tax ma insisté, ma ne xaar ma woo la, wax la ne man dama laa bëgg.
Ndeysaan, merci ma chérie, c'est gentil.
Ay yow, vraiment kontaan nañ si yow.
Merci, c'est gentil, maa gën a kontaan ci yéen.
Yow, merci.
Merci à toi, bisous ma chérie, ok, bisous.
Allez.
Tap, xaaral. Nekku leen di tapoter, bëgguma woon tëj commentaire, mais je suis obligée. Ñëwal ma chérie.
Waaye dama bëggoon sa conseil.
Michael, waa.
En fait, dafa am sama benn copain copine boo xamante ne dañoo tasante récemment. Mais moom dafa bëgg nekkaat, maanaam nekk nañ. Allo.
Waaw, yow rek laay déglu, ma chérie.
Ok, man ak moom dañoo tasante un jour. Sama benn copine la, exam la. Léegi le gars daf may draguer et tout.
Waa kii, attends, waaye yow li nga bind sa tour bi nii nag, ki ñu épinglé nii, waaye yéen seen tour yi nu ngeen ko mënee yéen tamit? Ah, ñëwal ma chérie. Lii tour la big xuur, nit dina tudd lii? Ah déedéet waay, dee leen choisir tour yi. Allo, allo.
Génn leen, génn leen, ñun damay bés laa woo, lépp laa koy wax.
Dégg ko, ñun de lay lëre, waxuñu dara. Ñëwal ma chérie, ma sonn man mu naan génn leen. Genre yi ñi nga xam ne dañuy ñëw di du dara, duñ ko fi wax. Allo.
Allo.
Oui.
Maay Berfi.
Bu jeex may xaru, oui.
Maay Berfi, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, dafa amoon lu ma la bëggoon a ñaan rek, nga may ma ko, ma jàllale ko.
Vas-y.
Dafa am sama doom mag buy jaayee marché. Léegi am benn ku jigéen ku ñëw sàcc ko 330 000 ci ay jees neeram.
Waaw.
Kees la marché mu sante.
Waaw.
Loolu nag dama ko bëgg a jàllale ci sa live bi, ku ko dégg rek, ku ni ñëw sa yaay ñëw wala sa meeru mbootaay indi fa ay jees ne couleur jaune, bleu ak mauve, 30 mètres.
Dañoo sàcc trois, ñaata lañ sàcc ci moom nga ne 330 000?
Waaw, mu nekk 30 mètres Getzner.
Xuj yéen, arrêté leen, yéen laay bloqué, yéen ñëpp arrêté leen. Kii li muy wax dafa sérieux. Yow nga ne 330 000.
Waaw, 30 mètres Getzner la, marché mu sante kees. Muy depuis samedi.
Moom nan la def ba sàcc ko xanaa?
Daf koo nax rek, xale la nag, mais dafa tijji palaasam di jaay, mu ñëw ni ko dafa am xew, toog yore téléphone am di woote, ndaxte du ma jëndee lii dina baax, du ma jëndee lii, xam naa di kanax rek, du fa wee xelam, yore bigal fooyam di bind, daggal ma lii, kooku daggal ko, paketeel ko, defal ko ci mbuus. Yor naan caméra yi nag sax ñu ngi koy tasaare, mais dañ koo gisagul ndax daf caméra bi dafa xaw a lëndëm.
Dafa xaw a flou tuuti, ndeysaan.
Dafa xaw a flou, waa.
Yow kii lor na leen. Jigéen la wala góor la?
Jigéen la, mère la, jigéen la.
Ah, ba pare mère, ba pare mère.
Jigéen la. Dama koy jàll la nag, ku gis rek ku indi ay jeex ne ñëw naan da koo jënd ak Dakar yi, 30 mètres la, mu ñëw jël ko samedi la, samedi heure.
Yéen a ngi dégg, waaw, live bi moom bëri na nit, macha Allah, nit ñi ñu ngi lay dégg. Kon ku ngeen gis mu andi, waaw, waxuma borom natt yi nag, bu leen fi andi n'importe qui naan mooy sàcc bi. Sénégalais luñ dugg day ëpp. Ku ngeen yaakaar ne xamu leen fu mu jëlee, waaw, koo xam ne gis ngeen. Waaw kay, gis ngeen. Merci Michael, merci Michael, tu me gâtes aujourd'hui. Mu ngi noonu. Ku ngeen gis mu am ay mètre mètre Getzner, macha Allah, xam leen ne da koo oje, da koo randal.
Jaune la.
Jaune.
Mauve.
Mauve.
Ak bleu.
Jaune, mauve, bleu.
Waaw, couleur yooyu la.
30 yaar, 30 yaar la wala?
Waaw, 30 mètres la, waa, 30.
30 mètres, d'accord.
Waa kay.
30 mètres Getzner la. Ku ko gis rek, macha Allah. Yow, luy sa TikTok comme ça, ku ko gis mu dem foofu, je sais pas, xaw ma nu ñu lay contacter.
Sama TikTok ki moo ci nekk, Fatim Ndiaye.
Fatim Ndiaye mooy TikTok am. Ku ko kii rek, bind ko inbox en TikTok, si demal TikTok am, message privé nga message ko foofu bu fekkee gis nga li nga wax. Mais am ci ay firnde yu am solo. Waxuñu leen ngeen dem feesal message jàmbur yi. Boo ci amee lu la leer nga contacter ko, boo ci amul lu la leer nag, bàyyi mu sedd. Mu ngi noonu, ma chérie.
Merci.
Je t'en prie. Kii lor na leen de. Am na ñoo xam ne dañoo mën tas yaakaar. Sàcc yu ëpp yi pour lan la? Merci Michael. Eh Michael, tey moom, ah Michael, xanaa dangaa fayeeku. Merci beaucoup Michael, merci. Tey moom mu ngi may baatare rek. Avant moom ay petites fleurs la daan yóndee, mais léegi moom daa yokk grade. Allo?
Allo.
Oui.
Ma bay si loo nekk?
Ça va, alhamdulilah.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm bu baax.
Man danga maa neex, barke Seydina Muhammad, yow rek laay topp ak billaay wallaay.
Merci ma chérie, c'est gentil.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla aar la, sàmm la, laqal fa laq yéen.
Amin. Amin. Amin waaye, amin, amin ma chérie.
Yow rek la ñuy topp, barke Seydina.
Man yéen rek laay topp.
Taal sa live bi rek. Man moom lépp lu ma def lu dama koy bàyyi.
Ndeysaan. Ndeysaan, c'est gentil ma chérie.
Yàlla na Yàlla may jàmm.
Amin, amin waay, amin ma chérie.
Barke Yonent bi, merci.
Amin.
Dégg nga.
De rien, merci à toi. Mu ngi mignon nag. Man sama abonné yi, ay gis nga, man ku soxor du ma bëgg ku lale pardon.